Jaxase carte gi, sàcc élection et cetera, roube, créer problème. Mais am nañ benn responsable, kilifa ka mat kilifa ka ñoo wax Macky Sall, ka nga xam ne moo amee.
Élection locale ba nu koy sàcce? Élection locale, ce sont les kii ñuy voté, non?
Waa élection locale, ni ñu koy sàccee, comme ni ñuy def rek ci lépp lu nit di yëngu. Soxna Fall, fi mu ne nii, bu fekkee damaa dëng ba ma la bëggee sàcc, damay wut ay pexe.
Waaw, mais à ce que je sache, dañuy fal les avant mairie.
Lu ni mel la. Les maires, waaw. Waaw.
Mairie du population bi ñoo leen di fal directement.
Waaw, conseil municipal yi.
Conseil municipaux yi ñooy fal, non?
Waaw. Waaw, ci biir conseillers municipaux yi sax am na njuuj njaaj.
Foofu noonu.
Léeg-léeg nga ñëw ñu ne jënd nañu diw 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 diw
Waaw, loolu moom da ciy am, da
Waaw, loolu
di corruption.
koy dégg lu bari.
Yooyu yëpp ci pexe yi la bokk.
léegi bu ñu la corrompre.
Loolu da ciy am.
Maintenant ci wàllu vote, tey jii nii, est-ce que mën nañu sàcc nii élection nii nii nii? Quelqu'un nous dira toujours non, ce n'est pas possible. Mais tant que nit mu ngi dund, mën na bu baax, mën na bu bon.
Waaw, mun ba yées ak ba ca des.
Donc li ci des mooy lan moo koy tax a jóg. Léegi nag lii nga xam ni le maire wax na ko, monsieur Fall Bamba, nañ ci bàyyi xel.
Bamba Fall. Tout à fait.
C'est bien mu alerter ni ñi ci war a taxaw taxaw ci. Malheureusement, xasma dafa am ay enjeu, mooy élection locale, élection législative, élection présidentielle. Su fekkee président Macky Sall dafa bëgg a ne yéey yaay dafay nekk candidat aux élections présidentielles de 2024, wala dafa bëgg nitam toog 2024, il fera tout malheureusement dans le sens politico-politicardiste et politicard, voire politicien du terme, pour ay ñoñam gagner local yi, ñu nekk fépp, législative mu am majorité, parce que loolu mooy li ko gën a tiital, bokk na ci. Et puis présidentielle, bu dee day nekk candidat, mu forcé gagner. Sauf que dañ koy liggéey, mais li ci des mooy Yàlla nañu Yàlla may fekke tal, sàmm Sénégal ak sénégalais yi, roof baax baax ñi mel ni ñun nga xam ne dañoo dëng, ñu jubbanti.
Waaw, loolu da nga koy liggéey nag. Loolu dañ koy liggéey. Amiin.
Très bien. En tout cas, Papa Sane, lii soxna samp laaj mooy ñi bëri tamit seen xel mi ngi dem ci li ñuy wax waaye décentralisation yi waaye.
Territorialisation.
Voilà, daggati kuppati ko koñ yi.
Waaw.
Yóbbu kee fa kee fa ca des. Bu fekkee ni jot na foofu itam, bu dee peuple bi day voté, dinañu néew dil doole ndax erreur yi nga xamante ni xëy na nit ñi communication bi du jot à bon port au bon moment.
Waaw.
Parce que tey bu dee soxna dafa tàmm di voté Sicap Rudis, bu ñu ne génnee nañ ko Sicap Rudis yóbbu ko par exemple Mermoz wala Point E, bu demul voté Point E, c'est une forme justement de
Ouais. Dañuy tayeloo nit ñi en fait.
pexe quoi.
Xam nga Sénégal, bu fekkee ne yow yaa ngi xëy fexe wuti loo am ngir sa njaboot dundee, du la ko jaral. Nañu waxante dëgg rek tamit nag, la ngay wuti ngir mën ca suturloo moo lay ëppal njariñ foofu. Ba mu si fekkee vote acte de citoyenneté la, da ngay jàpp ni bu ma deful lii sama njaboot mën nañ ci am jafe-jafe, beneen souffrance day dugg ci yow. Kon dogot dogotee googu ngay wax, Asma Khadija, ñu di ko def, ñoom indi nañ explication. Ñi nga xam seen xam-xam màcc na ci wàllu wu ni mel, am na ñu ci bari ñoo xam ne beneen xalaat ak beneen gis-gis la ñu joxe. En tout cas, les si mën a def daal mooy man dama yàgg prôné que ni forme bi ñuy voté, surtout pour les municipalités, dañ ko changer. Dañu war a bàyyi askan wi ci seen bopp ñu décider, jëlal dogal seen bopp, tànnal seen bopp maire, ndax ki leen di jiite ñoom ñoo ko war a xam.
Décider.
Te maire en général day nekk un acteur de proximité koo xamante ni si askan wi, bu nee wuy gis ko, bu jaaxlee gis ko. Kon loolee dafa war a fekk moom mu gis ci boppam, mën koo tànn. Ñu bàyyi rek di def loo xam ne pour politique la, pour mën fee teg nit koo xam ne ci yow la àndal, àndut ak keneen. Ndax nit même su àndul ak yow, liggéey tax koo jóg mu amal njëriñ askanam, war naa mën a jiite.
Très bien. En tout cas ñu ngi jaajëfal Papa Sane ak ay ganam. Ñu dugg nag ci ñaareelum pàccum Subateel jot na. Il y a une autre équipe qui attend. Merci en tout cas à vous pour seen visite bi. Incha allah beneen yoon rek xam naa ah Kodo. Beneen yoon, dernier mot.
Dernier mot, dernier mot.
Dernier mot, gars yi, pour ñu def photo, kii moo wax